أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru Ramadan, rawatina ci fanam yu mujj yi nga xam ne mooy aqun minan naar. Ñu ngi ci ndokkeel bokki jullit yépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunu jataay bii nga xam ne àndan ko yéen diirub shahru Ramadan, tudde woon ko itam minbaru Ramadan, di jataayub fàttalente ak jataayub labirente. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom da ko digal ni ko wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Nee na ko woon fa dakkir in nafaati dikra. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addiinu nasiha. Saxaaba yi laaj ko ni ko liman ya rasulallah? Mu ni lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa lil a'immati almuminina wa aammatihim. Ni ko des na labiré Yàlla, des na labiré alquran, des na labiré yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, des na labiré kilifay jullit yi ak mboolem jullit yi. Nes di labiré Yàlla mooy saxal ci lim la digal te bàyyi lim la tere. Boo ko defee mel na ni labiré nga ko. Nan lan di labiré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Toppal sunnaam. Nan lan di labiré alquran? Mooy jëfee li ci nekk ci ay ndigal te wattandiku li ci nekk ci ay tere. Nan lan di labiré kilifay jullit yi, muy njiiti jullit yi? Xanaa di leen topp ci mboolem atte yi nga xam ne tëral nañ ko ci doxinu diini, maanaam atte yi nga xam ne sukkandiku nañ ko ci atte suñu borom yi, ngeen di leen ci topp bañ leen cee mooy. Mboolem amatul muminin wala amatul naas nga di leen laabiire ci anam gi nga ko mane, nga di leen ci laabiire. Kon jataay bii di minbaru Ramadan, jataay la woon boo xam ne dañ ko taxawaloon ngir fàttalente ci sunu wàllu diini, waaye ak laabirante. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey jii mooy doon sunu jataayub tàggutoo, te ñaan Yàlla mu may nu ñu dajawaat déwén ci jàmm. Sunu jataay bu mujj bii nag mi ngi jëm ci itaam, te mooy lele, joxe ñam. Xam ngeen ne joxe ñam dafa bokk ci ndigali Yàlla yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lele day jëf ju baax, lele day jëfi tànneef yi. Annahu min shifaati al abraari xaysu yaqulu allahu subhanahu wa taala. Suñu borom nee ne inna al abraara yasribuuna min ka'shin kaana mizaajuha kaafuuran aynan yasrabu biha ibaadullahi yufajjiruunaha tafjiira. Aw gaay lay melal mooy tànneefi Yàlla yi nga xam ne nee na daan naan ci kaas yoo xam ne xetam kaafoor lay xeeñ, ndox mu neex moo ca nekk.
Ñu di ca màndal, te mooy ña cay naan mooy jaami Yàlla ya nga xam ne dañoo rafetaloon seen diggante ak seen boroom. Yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sarruhu mustatira. Mooy gaa ya nga xam ne daanañu tiit, daanañu waaru ngir bis ba nga xam ne ay mbir yu bari bari dana feeñ yuy jommale. Ñooña mooy ñaan, mooy ñi suñ boroom di wax naan wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Lelekat yooyu suñ boroom nee na mooy ñooñu nga xam ne dañ daan yëkkati seeni ñam di ko leel miskiin yi ak jirim yi ak ña nga xam ne dañoo nekk ca kaso ga. Waaw, nga xam ni lele ab miskin dañ ko war a leel te mooy jox ko lu mu dunde, ab jirim des ko war a leel te mooy jox ko lu mu dunde, waaye ña ca kaso yi itam dañ leen a war di yët foofa lu ñu dunde. Loola nag suñu borom nee na ña koy def ñu baax lañu, maanaam kon lele day melow ku baax. Te lam leen di jural nag mooy bu ëllëgee ñu naan ndoxi neex, naane ko ci kaas yu sell yoo xam ni xet gu neex la lay xeeñ. Waaw, ñooñee kat seen jëf ju baax joojee ñuy def, lele googee ñuy lele, buñ ko defee bam jariñ ñañ koy defal, bam nekk mbégum suñ borom tabaraka wa taala, teewut dañu daan wax buñ joxee ñam aw nit ñu lekk ba noppi, buñ lelee aw nit ba noppi, dañ leen di wax ni leen innama nut'imukum li wajhi llaahi la nuridu minkum jasaan wala sukura. Lii ñu leen jox ci ñam ngeen lekk day, lii ñu leen jox ci ay xéewal yu ngeen xewloo, Yàlla rekk a tax ñu def ko. Maanaam defuñu ko ngir bëgg kuñ tagg, defuñu ko ngir bëgg kuñ gërëm, defuñu ko ngir bëgg ko nettali, waaye innama nutimukum li wajhillaahi, dañ ko def ngir jëm Yàlla rek. La nuridu minkum jazaan, defuñu ko ngir bëgg bu ëllëgee ngeen dina ko fay, wala sukura, defuñu ko ngir bu ëllëgee ngeen dina ko sant nit ñi di ko dégg. Waaw, ñoom daal nee ñu inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqaahum allahu sarra dalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xarira. Ñu ñuy def lu baax loolu bañ lelee joxe ñam ba noppi wax ni bëggunu ku leen sant, bëggunu ku leen gërëm, bëggunu ku leen koy fay sax, naan yaa ma defal nangam kaay ma fay la. Dañu ni nun dañu ragal Yàlla lañu, ragal itam bis boobee nga xam ni mooy nekk ñëpp. La leen suñ borom faye mooy Yàlla da leen a musal ci ayu yowmal qiyaam, waaye suñu boroom jox leen xéewal yu tol ni ñu dajeeg mbégte ak belli. Maanaam bis booba muy bis bi nga xam ne bisub jommale la, di bisub tiit, di bisub njàqare, ñoom ci mbégte lañuy nekk ak xel mu dal. Suñu borom tabaaraka wa taala wax ni nag wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xarira, ñu daal leen di fay nag ca seen muñ ga, mooy muñug lan? Mooy muñug am alal bokk kook way ñàkk yi, muy miskin yi, am alal bokk kook jirim yi, am alal bokk kook ña nekk ca kaso ga, am alal bokk kook borom jafe-jafe yi. Suñ borom ni la ma leen fayee ci seen muñ ko rafet googee day mooy jannatan wa xarira, mooy dañ leen a faye aljana ak yére yi rafet yooyu nga xam ne ñi mooy xariir, yére yu rafet la yoo xam ne ci coli aljana yi la bokk. Suñ borom nee na ñooñee nga xam ne ñoo daan lele, nee na ñoom la jox pay gu màgge noonu, te mooy aljana, waaye ak col yu rafet yi ca biir aljanna. Bokk na ci solos lele mooy joxe ñam ñu di ci jëfandiku. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ne araayta alladi yukadibu biddiin fa dalika alladi yadu al yatim wala yuxaddu ala taami al miskin. Borom dafa wax ne am na ñuy weddi bis bay ñëw, am na ñu koy weddi. Yow mu ne yow yéen saa sallam, ndax gis nga ña nga xam ne dañuy weddi bis bay ñëw muy yawmal qiyam, doon ñu doya dal, doon ñuy sonal jirim yi muy yettim yi, waaye doon ñoo xam ne itam duñu jox aw ñam jëme ci miskin, wala yuxadu ala taami miskin, duñ jox seen ñam ya miskin ya. Suñ borom ni ñooña lu ñu def nan lay mën a safe Yàlla? Fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamnauna almaa'uun. Suñ borom ni nan laay mën a gërëmee jëfi koo xam ne buy julli da koy doye dal, day ngistal rek, maanaam jëfi ngistal lay jëf, te moom day boo ko àbbee du la abal, ca itam yëfam yum fekk ci loxol ku koy jariñoo mu tere la ko, mu tere la ko. Wa yamnauna al maa'un, maanaam ak tere daal mbiram la, ak tere mbiram la, waaw. Kon julli mi baax baax, suñ boroom nee na rëbb na ay jullikat, te jullikat yooye mooy araayta alladi yukadibu biddiin, mooy ñi nga xam ne gëmuñu ni sax ëllëg am na, dañuy julleendoo rek, waaw. Mooy ñi nga xam ni itam mayuñu ci seen bopp ab cër ci jirim yi, maanaam ab jirim amul ci seen bopp ab cër, miskin amul ci seen bopp ab cër, dëkkandoo buy àbbu amul ci ñoom ab cër. Ñooñu su boroom ŋàññi na seen jëf jojee. Waaye suñ boroom tagg na ñi nga xam ni dañuy joxe ci bis bu jafe, wala ñu jël aw ñam bokk kookub jirim, wala ñu xëy goreel ab jaam. Gis nga yëpp ci mbirum solidarité ak mbirum jàppalante la. Moom suñu borom di wax naan aw itaamun fi yawmin di masqabatin yatiman da maqrabatin aw miskinan za matrabatin summa kaana min alladina amanu wa tawaasaw bissabri wa tawaasaw bil marxama ulaika asxaabul maymana. Te suratul balad suñu boroom dafa tagg jëmm joo xam ni dajale na ñetti mbir yii, mooy joxe aw ñam ci bis boo xam ne xëy na aman na aajo, moom aajo woona, waaye mu mën caa joxew ñam, aajo woona ay doomam, aajo woo ay soxnaam, aajo woo, waaye mu muñ, mu muñ, waaw. Wala mu yëkkati jox ab jiriim, wala mu goreel ab jaam, wala mu jël jox ab miskiin. Waaw, kooku kan ma nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dénkante ak muñ, di dénkante ak bokk ak yërmande, maanaam dénkante ak muñ ak yërëmante ak bokk lañ am. Suñ boroom wax ni ulaika asxaabul maymana, ñooñu day ca ñooñ ndijoor ña la ñuy bokk, mooy ñi nga xam ne ndijoor la ñuy féete. Waaw.
Jële nañ ci xadiisu sina Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa atimu taama, na ngeen di lele, na ngeen di joxew ñam, wasillul arxama, na ngeen di jokk ak mbokk, wa sallu bil layli wannaasu niyaamun tadxuluuna aljannata bi salaam. Xadiis bi Tirmisi yi moo ko solo. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen di joxe aw ñam, na ngeen di jokk ak bokk, na ngeen di julli guddi bu nit ñi di nelaw, kon di ngeen dugg aljana ci jàmm, ngeen dugg aljana ci jàmm. Jële nañ ci ku ñuy wax Bara yi Ibnu Azabin, mu ni ab araabi yi, muy ab sàmm wala nit ku jóge ci àll bi, dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: alimani amalan yadxuluni aljanna, wax ma yow mi Yàlla yónni jëf joo xam ne bu ma ko defee jëf ji tabal ma aljanna. Nee na yonent saa sallam ni ma: atiqi nismata wa fukka raqaba. Nee na mu ni ma daal na nga goreel ab jaam, maanaam bokk na ci jëf yooya goreel ab jaam. Nee na mu laaj ko ni ko: aw laysata bi waaxidatin? Nee na ma laaj ko ni ko ndax dëndul benn, maanaam goreel ab jaam wala jot ab jaam, ko ndax dëndul benn. Nee na mu ni: fa in lam tutiq dalika fa it'aamil jaa'i wa saqit zamaan. Mu ni ko waaw, mbir moomu de ñaari taxawaay yi la am, mooy fekk ku xiif nga leel ko, fekk ku mar nga màndal ko. Nga xam ne mën naa daje ci nit mar wu ko mën a faat ak xiif bu ko mën a faat, nga jot ko ca xiif ba, jot ko ca mar wa, day daal di mel ni goreel nga ab jaam, day daal di mel ni ab yor nga ab jaam ci sa kër goreel ko, wala nga fekk jaam boo xam ni boroom a ko yor sonal ko, nga jënd ko goreel ko. Ci musal googu nga musal jëmm jooju ci xiifam boobu ak maram boobu. Bokk na ci yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni lu mën a musale ci sawara la, mooy joxew ñam donte benn tàndarma la. Wax ni ittaqu naara walaw bi siq tamratin, na ngeen di joxe aw ñam wala na ngeen di aaru ci sawara, na ngeen di ragal sawara di ko daw ci sarxe ak joxew ñam, donte sax benn tàndarma nga yor nga joxe ko. Waaw, wala yonent bi sallam digle. Ba tey ci xadiisu sidna Abdullah Ibnu Umar, mu jóge ci Amr ibnu al-Aas, ñoom ñëpp radiyallahu anhuma, dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ban lislaam moo gën ci lislaam yi, am koo xam ne doon na jullit ak lislaam rafet na. Nee na mu ni tutimu taama, mooy joxe aw ñam, wa taqra'u salaama, nee na mooy nuyoo, man arafta wa man lam taarif, mutafaqun alayhi. Xadis bi borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni wér na. Yoon saa sam dañ koo laaj ban lislaam moo gën a rafet, mu ni koo xam ne bu ameew ñam joxe ko, ba la rombee nuyu la, donte xam na la wala xamu la. Waaw, am na ñoo xam ne dañu jàpp ni nit boo ko xamul rek doo ko nuyu. Asalaamu aleykum mënees na ko wax ku nekk. Waaw, ba tey yonent saa sallam nee na ahabul a'maali ila llahi sururun tudxiluhu ala muslimin.
aw takshif anhu kurbatan aw taraddu anhu juuan aw taqdi anhu daynan. Waaw, mu ne jëf ji gënal Yàlla, jëf ji wala jëf ji gën ca Yàlla mooy mbégte moo xam ne dugalees, maanaam tàbbalees na ko ci ab jullit. Waaw, maanaam bégal ab jullit. Benn, danga ko wiñil njàqare. Ñaar, danga ko fegal ab xiif. Ñett, danga ko fayal bor. Waaw, téere bii nag, maanaam xadis bii nag, mboolem jaami saxal nañ ko ñoom, neenu xadis bu wér la. Waaw, ba tey yonent bi saa sallam nee na xiyaarukum man at'ama taama. Xadis bi Ahmad moo ko solo, nee na ki gën ci yéen mooy ki joxe aw ñam. Ne ñu mag ñi laajoon nañ Cheikh Ibra Fall ni ko lan mooy tax a dabe? Mu ni dabe ndab. Dabe ndab wax ju gàtt la, waaye wax ju gudd la. Am na jigéen joo xam ne ab kël bu la fekk ci ab teen mu mar bay yalkat, mu wëgg ko ci aw dàllam. Ne ñu jigéen ja da daan bakkaaru, waaye ca la ko Yàlla yërëme. Am na jigéen ju tëjoon muus, nee ñu da daan jaamu Yàlla, da koo tëj dem ñëw fekk ko mu dee. Nee ñu ca àqi muus moomee la demee safaan ba. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yurabbi li ahadikum tamrata wa luqmata kama yurabbi ahadukum faluwuhu aw fasiluhu xatta yakunu misla ahadin. Maanaam ab benn tàndarma wala benn tib bu jox nit rek, suñ borom tabaraka wa taala nee na danaa ci defaree mbirum jàmbe, danaa ci defaree mbirum jàmbe. Waaw. Ba tey jëlee nañ ci xadis Abi Hurayrata radiallahu anhu, moo ne yéen saa sallam da wax ne inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyamati, Yàlla dana wax yawma alqiyama ni yaa Ibnu aadam maridtu falam taudni, yow de sama jaam bi feebar naa seet si wuma. Qaala rabbi kayfa auduka wa anta Rabbul alamin. Nee na Yàlla dana wax jaam ni ko man de wéri dinaa seet si wuma. Ko yow Yàlla nan lan lay seet see yow mi moom nit ñi. Qaal, nee suñu borom ni ko amma alimta anna abdi fulanan marida falam taudhu, ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu. Waaw. Amma alimta annaka law udta la wajadtani indahu, ya ibna adam mastamactuka falam tutimni. Yow sama jaam bi, man de lelu naa ci yow ne la dama bëgg aw ñam lu te leeloo ma. Qaala ya rabbi wa kayfa atcimuka wa anta Rabbul alamin? Qaal amma calimta annahu astamactaka wala astamacaka cabdi fulaanun falam tuctimhu, amma calimta annaka law istamactahu la wajadta dalika indi. Xadis bi Muslim moo ko solo. Maanaam pirim xadis bi, yonent saa sallam dafa wax ne suñu borom dana wax ab jaam ni ko feebar naa seet si wu ma. Jaam bi ni ko yow Yàlla nan ngay feebare? Mu ni ko sa mbokk ma feebar, boo ko seeti woon danga ma fekk. Neen suñu borom dana wax ab jaamam Ni ko man de nee naa lelu naa la, ne la leel ma, leloo ma. Man ko Yàlla nan ngay leloo te moom nit ñi? Mu ni ko am na sa mbokk mu ñëwoon ci yow, sàkk woon nga leel ko, boo ko leeloon danga ma fekk. Waaw, boo ko leeloon danga ma fekk. Kon bariwaana jëf ju nit di jëf ci jaami Yàlla yi, dafa mel ni ci Yàlla la ko jëf. Waaw, bariwaana lu nit di jëf mu jëm ci jaami Yàlla yi, te jëf joojee day wëlbati ko nekk rek di ak payam. Da ngeen xadiisu Muhammad Ibnu Mishkin ba mu xëyee ca Basra, ñàkk tax mu bëgg a jaay këram, ñàkk tax mu bëgg a jaay këram, xëy ni nag day wuti fu mu ko jaayi, génn dajeek Abu Nashr, mu sarax ko ñaari mburu, mu ne naa ko delloo sama kër ndax sama waa kër xiif nañu. Mu dajeek jigéen joo xam ne mi nga ànd ak doomam, xaleel baa ngi jooy ngir xiif. Mu daldi ñeewante ko, foofu mburu mi sarax ko ko, génn di wër ba ngoon jot, kër gi jarul, gisul ku ko saraxati dara. Nee na mu toog ci barab ngir jaaxle. Abu Nasir ma ko saraxan mburu ma moo fa jaar, ni ko waaw, yow looy def fii te sa kër ga aw yu rek a fa nekk? Ni ko sama kër nan la fa yu nekke? Mu ni ko sa kër de la fa jëm ci ak jur, yenn jëmm daal moo fi jaar ne dafa yor sa jur baay goo xam ne yor na ko 30 at, bariwaay ba nag yéem na ñëpp. Nee na mu doon laaj nag ndax sa waajur bàyyi na fi doom wala bàyyi na fi bokk, ba tegtal nañu ko fa nga dëkk ba ca la jëm. Nga xam ne foofu Muhammad Ibnu Miskin daal di wëlbatiku. Bi mu ñëwee këram la fekk kër gi fees dell akum koom. Kon bi mu xëyee di miskin, gontu bokk ci agniya yi, mooy ñi way womali. Foofa kat ci barke mburu moom xëy sarxe mburu ma nga xam ne yelwaan na ko, bañ may ko ko, mu doon ko yóbbu këram, daje ko ko gën a soxla mu jox ko ko, bokk na ca barke boobu, bokk na ca barke boobu. Ginnaaw loolu itam nee na wërsëg woowu def na ci lu baax lu ne, ba benn bis ma ne nag man de sama wërsëg wi fi ne nii li ma ci def doy na. Nee na ci la tëdd guddi, suñ borom wan ko mbirum yowmal qiyaam. Nee na mu gis ni jàkka yi ak jumaa yi ak mboolem yu baax yi suñ borom teg na ko ci balaasu yoom, waaye nee na taxagut mu mën a mucc. Nee na dem na ba tiit moom ni man kon lan laay defati lu ma mën a musal. Nee na ci la dégg kàddu gu wax ne ana mburu moom joxan soxna si, ana ñaari mburu yam joxan soxna si. Nee na ñu andil ma mburu yi teg ko ci sama balaas. Nee na mu tàmbalee daanu, waaye nag nee na daanoogul. Nee na foofu it ma dolli ko jaaxle, waaye nee na laa diggat kàddu suñ boroom wax ne ana rangooñ yamu feralan, ana rangooñ yi nga xam ne xalel bi génne na ko ngir xiif, yaay ji génne ko ngir xiif, fabal leen ma rangoñ yooyu ngeen tegal ma ko ci balaas yum. Bañ ko tegee ci balaas yum mu dal di daan. Nee na ci la dal di mucc. Nga xam ne li mu def lépp lu baax lu baax la, waaye daal jëf ja ko musal mooy rangoñ yooyu mu faraloon. Waaye lim def lépp lu baax la, waaye alal ji mu ñàkk gi mu xëyee ak alal ji mu gontoo bokk na ci barke ba ko may mooy ñaari mburu yi mu jox jigéen ji mu dem ndékkee ji ko mook doomam. Kon mbokk yi, lele moom lu ci waay man na ko def ngir jëmmi Yàlla, lu waay man ci lele na ko def ngir jëmmi Yàlla. Kon ñu ngi leen di jox di dig daje déwén ak jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla fekke ramadaani déwén ak jàmm, yal na ko Yàlla may.
Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq. Di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala moo may nu ñu fekk ko ay déwéni déwén. In nuridu ila lislaaxa mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayri wa baraka allahu fiikum.